Beneen masala bi wala beneen mooy beneen tamrin mooy mu ne uktub mutataaliyaati allati hadduha haa nuun, hadduha haa nuun yusaawi isnayni, yusaawi isnayni nuun zaa'id salaasa. Ne nga bindal ko mutaaliya xisaabiya boo xam ne xaddul am, xaddul am bi dafa nekk isnayni nuun zaa'id salaasa. Kon loolu ñaari masala la, ñu ngi leen di xaar ngeen indi ci ay insha Allah. Kon mbokk ñi di delluwaat rek di ñëpp ñëpp, di gërëm ñëpp, leen wax beneen yoon xarit xarit insha Allah. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Moom aji neex la, ku ko mos xam ko. Yaa un yumnun, Yàllaay baraka, moom ku ci ngoykat danga am barke. Kaafun karon, Yàllaay mun, moom mooy may ànd ak teraanga. Lii moo tax ñun dañ lay jaamu, ànd ak muy too def yeeraange. Laamun lutufun wa huwa latif, sag ñeewant lañu dee sàkku. Miimun mulkun, mulkullahi, Yàllaay buurkat, foo dem xam ko. Nuunun nuun, Yàllaay leer gi, leer ak suuf seek kat asamaan si. Soodun sidqun, dëgguk Yàlla, lum lay wax kat dara du ko changé. Aynun ilmun, Yàllaay aji xam, luñ fi xam kat mooy ki ko xamle. Ñu ngi lay ñaan ñun xam-xam am am diinek duniya moole. Faa un faaliq, Yàllaay aji xar pepp ak xoox yi ngir kat muy sax. Doo un dow un dow u shamsi, naajug jantay ñorloo sax-sax. Xoofun qaadir, moo am kattan, moom mi fi bind yile kat mindef. Raa un rahma, yërëmaa kon la, mooy lewal ku fi mar mbaakat ku fi xiif. Siinun sam'un wa huwa sami, loo fi wax rek mu ngi koy dégg. Taa un tawba, Yàllay baale jëf lu mu bon.